Mamadou Diop, PDG bu ISEG, daal dinañ koy acheminé ca cave palais de justice. Bu ñu sukkandikoo ci Libération, moom moomee nag ñu ngi koy doog déféré parquet, mu war a yemook rek ay simili yu néew. Moom nag ñu ngi koy toppee rek détournement de mineur ak incitation à la débauche. Ëmb ba Dieyna boobee nag ñu jagleel ko kii di Mamadou Diop daal dinay sute ci waxtu bu ñu amulee benn preuve formelle à défaut ci test ADN bi. Maître Alassane Cissé nag mooy défendre kii di Mamadou Diop. Maître Ciré Clédor Ly nag daal dinay xamle lu tax mu soulagé wu gànn ba ko ñenn ci suñu naataango yi joindre téléphone. La mu leen xamal nag moo di ay client am di Dieyna Baldé ak ñoom mu àndal daal dinañ leen di bàyyi comme nuñ ko révélé woon. Si noonee muy xamle ni léegi la ñu ko informé te soulagé na ko, laata mi félicité si bile sage décision, ndaxte rek dina doon doy waar bu ñu yokkoon beneen mbiram traumatisme bu Dieyna subir. Bu ñu sukkandikoo nag si information yi, Dieyna Baldé, Ali Baldé ak Abibatou Sy daal dinañ leen di bàyyi te amatul rek benn charge bu ñu leen di toppee. Ñoom ñooñee nag, Mamadou Diop moo leen plaintoon ngir collecte illicite de données. Moom nag Mamadou Diop mu ngi rek ñu ngi koy toppee ngir détournement de mineurs suivi de grossesse ak incitation à la débauche. Mu nga ca cave du tribunal, waaye nag moom moomee képp nekkul ca boobulee xeex, ndaxte rek lim gu takku si ay étudiants ya nekkee foofee ca ISEG daal dinañuy déplacé wu dem foofee ngir rek soutenir seen directeur boobee di Mamadou Diop, gannaaw ba ñu xam leen ni rek dañu am peine si bile mbir. Mu doon nag ab situation bu daw yaram lool.